Joxe seen xalaat ci li nga xamante ne xew na démb, rafetlu ni wote bi amee ci dal ak jàmm. Ñoom nag ñi xaar nag ñi nga xamante ne ñoom la ñu nar a tabbu, ñu daal di jàmm soxla askan wi, saafara leen seen i jafe-jafe. Reportage ci mbedd Ndakaar yi, Umu Kalsum lii.
Modou Mbaye ngi yore ab magasin fii ci rue 6 Médina. Muy rafetlu nag anam bi nga xamante ni noonu la wote bi demee. Muy woo rek ndaw yi ñi ñu daal di gunge njiit yu yees yi ci lu leen di xaar.
Te loo xam ne musu fi am, bu élection musaan jot, da ngay ji nit ñee ngi xeex, nit ñee ngi kii, mais loolu yëpp boo xoolee tey amul. Kon loolu sant Yàlla la, alhamdulilah. Waaw, Pastef lu ñu leen sas, parce que ñun ñëpp ay patriote lañu. Te boo xoolee comme Sonko lim ñu wax mooy toog leen fi réew mi, ñu defar réew mi. Kon jeunesse bi am nañ si part, nañ toog bu gaa yi jël gaal yi. Nañ toog ànd président Ousmane Sonko, ñu jéem a xool réew mi nañ koy defaree. Réew li koy defar mooy ndaw. Te Sonko, encore une fois, boo xoolee tey ñun ñëpp tey jël nañu ànd ak yow, parce que tey boo xoolee tey majorité bi yëpp tey jeunesse bi la. Kon tey am nañu yaakaar fi Ousmane Sonko. Tamit di wax jeunesse bi nañu yàkkamti, bu ñu yàkkamti nañu ànd ak dal, xam ne tey réew li koy doxal mooy jeunesse moo koy doxal. Bu kenn jël gaal yi, nañ toog, incha Allah defar réew mi si kàttanu Yàlla.
Ci même tali bi nag fa la ñu dajeek Abdoulaye Diouf, moom mi lee di chauffeuru taxi. Muy rafetlu itamit ni yëf yi demee. Muy woo rek nit yu yees yi ñu juble rek ci liggéey bi te bañ a xaar.
Kook bismillahi rahmaani rahim ak nag alhamdulilahi rabil alamin. Di ñaan nag après ñoom Sonko, gars yi woteel nañ leen ci dal. Léegi si daal si sama xalaat moo ñu góorgóorlu, jéem a liggéey nag, jëmale Sénégal ci kanam. Waa, loolu lépp alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax rek. Maanaam suñu borom lu mu def lu ne daa nekk lu gën quoi. Te Sénégal jàmm lañ ko xamee, jàmm jooju ñu ko xamee daal, yal nañ saa borom dolli sutura muy gën a yokku ca kanam a kanam. Sénégal jëm ca kanam, yal na Sénégal yokku daal, ñun ñëpp ñu bokk ko yëg ci suñu bopp.
Ci côté moom Malick Gordio lii la wax. Muy wax ni jot na ngir rek ñu bàyyi wax ji te jublu ci li leen di xaar.
Léegi nit ñi am nañu jàmm, léegi nag li liggéey moo xew léegi, ñu bàyyi coow li moo gën, ñu delluwaat fi ñu nekkoon quoi. Ñun dañuy yàgg def élection depuis Moussa ba léegi ñu def élection. Léegi nag coow li jeex na, nañu liggéey. Nit ñi sonn nañu, ñu jéem wàññi tund, wàññi luwaas ak courant bi. Vraiment nu mu daal, coow li jeex na, nañu liggéey. Amatul am nañu député mbët, coow li jeex na, nañu liggéey daal.
Askan wi ñu jot a dajal nag, ku ci nekk yaa ngay wax sa soxla. Li ñuy xaar rek ci njiit yu yees yi mooy ñu amal liggéey bu ñoŋ.
Umu Kalsum li société civile di rafetlu ni wote wi tëddee démb ak dal gi ci am. Ñoom nag neneen taux de participation bi daanaka toll na ci lu jege 50%, maanaam 100 nit ñoo jël 50 yi wote nañu. Dañ ci déglu Ababacar Fall, bokk ci COSC, Collectif des organisations de la société civile pour les élections. Ay kàddoom ci jokkoom ak xarit si la.
Élection yi daanaka nit ñi def nañ ko ci jàmm. Gis nañ ne nit ñi voté nañu ci jàmm, surtout liñ ci doon ragal ci ay affaire de violence ak jafe-jafe amu ci. Pour l'essentiel, wax dëgg Yàlla, élection yi jaar na yoon. Maintenant nit ñi amoon nañ ay njaxare par rapport ak taux de participation bi, ñu naan dafa faible ak yooyu, mais loolu xëy na ci suba si la woon. Mais dans la journée gis nañ ne taux bi évolué na ba tey ñu ngi ne sax xëy na mu àgg ci maanaam 50%, muy loo xam ne moo ëpp déjà taux de participation bi ñu amoon 2022. Loolu vraiment donc dañ koy rafetlu. Li ci des mooy Pastef gagné na vraiment ci quand même majorité boo xam ne bu yaatu yaatu. Loolu moo ci am solo, mais li ci des nag mooy vraiment gannaaw bu ñu publier résultat définitif yi, ñu installé assemblée bi et vraiment donc ñu liggéey, parce que am na ay urgence, am na foo xam ne fu leen réew mi di xaar. Loolu mooy vraiment li ci ëpp solo. En attendant nag xëy na ci jàngat yi ñu jéem a xool maintenant au plan politique yenn jeexital lay am ci non seulement yenn coalition yi nga xam ne dañu nërmeelu, mais également yenn leader politique yi nga xam ne dañu jiite donc ay parti wala ay coalition te vraiment ñu detteelu ci élection yi.
Mu nekkoon Ababacar Fall, bokk ci société civile bi. Gannaaw ndam li nga xamante ne Pastef am na ko démb, ñu bëri nag ci ñu bokkoon ci jongante yi nekk ay candidat daal ne ni nag félicité parti bi mag ngànk nguur gi, moo xam lu ko dalee ci président bi woon Macky Sall ba ci Amadou Ba bu Jàmm ak Njëriñ ak Barthélémy Dias bu Sàmm Sa Kàddu. Leeral yeeg Fama Dione.
Dañu koy tàmbalee ak ki fi nekkoon njiitu réew mi. Ci ay réseau, Macky Sall fàttali ni askanu Sénégal ci seen bopp ñu yëkkati kàddu ak vote bi ñu def. Ñoom ñoo wane seen maturité ci wàllum politique ak nu ñu bëggee démocratie. Kon Macky Sall félicité Pastef ci ndam lu yaali mu am, ba noppi nag yëkkati kàddu ngërëm ak sant teg ko ci waa liste Takku Wallu bi nga xamante ni amoon na mbégte jiite ko. Beneen réaction, Amadou Ba, président coalition Jàmm ak Njëriñ, ab poste la def démb ci guddi, rafetlu na.
Taxawaay sénégalais yi bi processus électoral bi tàmbali ba léegi. Nee na askan wi mu gis dafa gis ñu taxaw wane ni dañoo bëgg a voter ci jàmm ak dal. Ci wàllam, Barthélémy Dias, tête de liste coalition Sàmm Sa Kàddu, rafetlu it taxawaayu sénégalais yi. Nee na askan wi askan la woo xamante ni démocratie ak valeur républicaine la ñu bëgg. Kon nag delloo nu njukkal ñu jàppale ñëpp coalition Sàmm Sa Kàddu. Keneen ku bokk ci coalition boobule, Bougane Gueye Dany Gueye, ni sénégalais yi dañoo dëggal tànn bi ñu tànnoon waa PASTEF 24 mars gi ñu génn. Moom nag nee na léegi liggéey rek moo des, na nguur gi fexe ba jàppale sénégalais yi. Bougane Gueye kon daal di félicité Ousmane Sonko ak waa PASTEF. Anta Babacar Ngom ni élection bi le dafay wone taxawaayu démocratie ak taxawaay bi nga xamante ne Sénégal am na ko ci àdduna wërngal këpp. Ci wàllam, Déthié Fall nga xamante ni ba ñu ne ëllëg la ñuy tàmbali campagne bi ci coalition Sàmm Sa Kàddu la nekkoon bala moo dem ànd ak Ousmane Sonko, moom it félicité na waa PASTEF. Waaye nag Déthié Fall dafa félicité président de la République Bassirou Diomaye Faye. Njiital PRP daal di ne victoire bi victoire bu neex la, waaye campagne bi campagne bu innovante la. Déthié Fall moo waxee li ni mel.
Fama John, élection yi nag bokk na ci li ci gën a fës ndam li nga xamante ni coalition Takku Wàllu am na ko ca Fuuta, ca diwaanu Matam. Ñoom nag ñu daal di gàddu juróomi toogu ya nga xamante ne moom la ñuy jagleel diwaan ga. Ñoom Takku Wàllu ñoo ko gagné ak président Macky Sall. Loolu nag di waneen ba léegi ne Fuuta mi ngi wéy di nekk titre foncier bu président bi woon. Leeral yeeg Ali Bandel Niang.
Bu fekkente ni liste Ousmane Sonko bi moo gàddu ndam li ci lu yaatoo yaatu ci biir Sénégal ak ci bitim réew, région bu Matam moom safaan bi lañ fi nemmeeku, ndax nag bi la yoon itam njiitalu Pastef réalisé wul rêve bi nga xamante ni moo di diññati fii baobab bi di Macky Sall ci gox bi ñuy dippee titre foncier am. Ndax nag bi ñu génne ci mbañ gàcce yi, département bu Matam, Macky Sall moo ñëw ci bopp bi ak 49 608 voix, Pastef topp ci ak 13 701 voix, Jàmm ak Njëriñ ñëw réaliser 10 163 voix. Département bu Kanel, farandowu Macky Sall yi dañ ko gagné ak 24 891 voix, Jàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba ñëw deuxième ak 9 918 voix, coalition bi Abdou Karim Sall jiite ñëw troisième ak 9 120 voix, laata sax Pastef di am 6894 voix. Diwaanu Ferlo bi itam daanaka tendance bi la topp, ndax nag Takku Wàllu Sénégal moo ñëw ci kanam ak 8155 voix, Pastef topp ci am 5648 voix, laata ak Jàmm ak Njëriñ di décompté 1565 voix. Bu ñu boolee lépp li nga xamante ni moo di résultat yi tukkee ci mbañ gàcce yi, mu dee résultat provisoire, liste Macky Sall bi day ñëw ci bopp bi ak 82 654 voix ci kanamu liste Ousmane Sonko bi réalisé 26 243 voix. Liste ki fi newoon premier ministre di Amadou Ba jël troisième ak 21 646 voix. Takku Wàllu Sénégal nag, bu ñu xayma li nga xamante ni am na ko ci wàllum xob, boo boolee ñaari concurrent mi ñëw muy liste Amadou Ba ak liste Ousmane Sonko, rawe na leen lu ëpp 34 765 voix. Mu mel ni rek waa Matam firndeel waat nañ ni ba léegi Macky Sall mu ngay des ci seen xol ci wote bi amoon démb. Takku Wàllu kon gagné ñaari siège yu département bu Matam, ñaari siège yu département bu Kanel ak benn siège yu département de Ranérou. Ci lu leer, juróomi député yi ñu doon xëccoo ci diwaanu Matam, leer na leen ni ci kaw Macky Sall la ñuy jógee te assuré xaat seen place ci Assemblée nationale ba. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang kon foofa ca diwaanu Fouta, Takku Wàllu bu président Macky Sall ñoo fa gagné. Wuteeg li am ca Bambey ak ca Diourbel, foofu nag ñii di waa Pastef ñoo fa gagné, gàddu nag juróomi ñeenti député yi nga xamante ne moom la diwaan nga am. Waa Pastef nag jiitu waa Jàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba lépp 30,000 ci baat. Babacar Diouf.
Résultat élection législative yi ñu génn dimanche ji, Pastef la joxagum bopp ci département bu Bambey. Bu ñu xoolee ci suffrage valablement exprimé yi nga xam ne ñu ngi toll ci 58 142, farandooy Ousmane Sonko yi de am nañ ci 36 769 voix. Ki topp ci moom di coalition Jàmm ak Njariñ ak 4478 voix. Yeneen ñaari coalition yi ci topp mooy coalition Takku Wàllu, 2712 voix, topp ci coalition Pôle Alternative, troisième voix ak 2182 voix. Entité indépendante Sàmm Sa Gafaka Sàmm Sa Ëllëg moom moo tëj bal bi ak 47 voix. Ñu jàpp ne kon Alioune Badara Diouf bu Pastef ak Mame Diarra Thiaw bu Alliance nationale pour la démocratie ñoo nar a taxawal Bambey ci 15e législature bi.
Ci liste nationale bi nag, ñaari doomi Bambey ñu ngi ci. Bu résultat yi confirmé woo, Ibrahima Diop ak Yacine Ndiaye dinañ jóge Bambey nekk ci liste nationale Pastef, teewalaat fa tamit département bi. Mu di lu mësta am ci diwaanu Bambey la ñenn ña xamle. Ci Diourbel, même tendance yi lañ fa nemmeeku. Pastef moo jël ñaari poste député yi yëpp. Bi ñu waññee xob yi ba pare, ñoom am nañ 31 528 voix ci kanamu Sàmm Sa Kàddu.
Dañuy dem ba Thiès, fekk fa suñu ndaw lañ fa toogal di Cheikh Anta Diop en direct. Cheikh Anta, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, Alaaji Ndiogou Diène.
Foofu tamit département bu Thiès, ñii di waa Pastef ñoo fa gagné.
Pastef moo fi gagné, ndaxte département bu Thiès, 15 commune yi nekk ci département bi yëpp, daanaka Pastef moom moo ko jël. Bu ñu jëlee fi mel ne Ngoundiane, foofu Pastef am na fa 50,55%. Xam nga foofu Jàmm ak Njëriñ, Mbaye Jonn moo ko fa toogal di maire fa Ngoundiane. Moom it foofu am na fa 2640 voix, Pastef am fa 3622 voix. Ci Touba Toul aussi, ñoom daanaka ci score bi ñoom ñoo jël ñaareelu place bi, Pastef am ko fa, ñu gagné fa nag 75%. Ndiayène Sirakh moom moo jël daanaka raw gàddu gi premier, foofa waa Pastef am nañ fa 77,21%. Tassette bu nga xamante ne Mamadou Thiaw nekkoon Benno Bokk Yaakaar, moom ñëw fekk si Pastef, am fa 79, 69%. Ñu gis ne commune yi nga xamante ne moom mooy Ngoundiane, Fandène, Kayar ba jàpp Ndiayène Sirakh, yooyu yëpp Pastef moom moo ko gagné, 15 commune yi jàpp Tassette. Ba ñu gis ne nag ci biir Thiès nag, Thiès Ouest moom moo jël ñeenteelu place bi, Pastef daanaka ci ñeenteem position bi, ndax Pastef moo fa jiitu am fii 68,39%. Thiénaba, Pastef aussi jiituwaat fa am 68,8%. Thiès Nord, Pastef moom it jiitu fa am 64,76%. Thiès Est moom it Pastef ba léegi moo fa jiitu 62,47%. Notto Diobass, Pastef am fa 63,87%, Pastef am fa 7635 voix, Sàmm Sa Kàddu am 1633 voix. Bu ñu jëlee xayma ci département bu Thiès, daanaka dëkk yi nga xamante ni dañoo am score bu mag boobu, maire yu bëri dañoo nekkoon ci Benno Bokk Yaakaar, dañoo ñëw nag démissionné, ñëw nag jàppale Pastef. Xañ na moo expliqué maanaam taux bu waa Pastef yi am ci 15 commune yi nekk fii ci diwaanu Thiès. Ci commune Morolan aussi, ci département bu Tivaouane, gis nañ ne Morolan Pastef am na fa 2223 voix, mu nekk 49,81%. Coalition Jàmm ak Njëriñ am fa 1154 voix, mu nekk 25,96, 86%. Ñu gis ne commune Thilmakha, Pastef moo am 2543 voix, Jàmm ak Njëriñ am 281 voix, écart bi nekk 2262 voix. Ñu gis ne nag ci diggante Mbayeen, Ngagne Diouf, Thilmakha, Mbakol, Pire, Mboro ba Mexe ak Tivaouane gi yëpp, daanaka waa Pastef ñoom ñoo ko rafetlu, Alaaji Ndiogou.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop nekkoon en direct. Kon dañ jox résultat yi foofu la ca département bu Thiès. Bu ñu jógee Thiès, dañuy dem ba Fatick, fekk fa ndaw la fa toogal RFM di Aminata Goudiaby. Aminata, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Fatick nag, foofu la fës mooy ñàkk goo xam te ne président Macky Sall ñàkk na ko département ba.
Dëgg la Ndiogou, loolu moo am, ndaxte premier résultat yi nga xam ne moom moo jógee ci élection démb yi wane na ni coalition Pastef ñoom ñoo gagné ci ñaari département yi di Fatick ak itam yu Foundiougne. Ñoom ñoo gën a mag beneen département bi di Gossas. Département bu Fatick ba léegi nag, préfecture ñoom ñu ngi ci compilation résultat yi, affiché guñu les résultats globaux, mais première tendance yi wane na bu baax a baax ndam lu mag bu Pastef am ci kaw Takku Wallu nga xam ne président Macky Sall moom moo nekkoon tête de liste bi. Am na nag ay statistiques yu ñu jot ci benn source bu ñuy xamal ni Pastef mun na am lu ëpp 27 000 voix. Takku Wallu moom moo ci fas yéene topp, am 20 000 voix, 20 000 voix, écart bi 7 000 voix la nar a nekk. Pastef moom moo jiitu ci 13 commune yoo xam ne ñu ngi ci département bu Fatick. Ki nga xam ne nag moom moo di Takku Wallu, moom gagné na ci biir commune bu Fatick, gagné na Diarère, gagné na Ndiop. Commune bu Loul Sessène moom, benn coalition Soppi Wallu, Soppi Sénégal, ñoom ñoo ko gagné. Soo demee département bu Foundiougne également, Pastef gagné na à 49%, am na lu tolloog ci ay xob lu tolloog 31 753. Takku Wallu moom mooy deuxième bi, moom am na 15 138 voix, am lu tolloog 23% ci.
Wàllu pourcentage, coalition Jàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba, ñoom 10 % la ñu am ci vote yi foofee ca département bu Foundiougne. Yeneen coalition yi moom seeni score mi ngi dox ci diggante 0 ak 1 %. Coalition Àndu Nawle Marche des Territoires, ñoom ñoo gagné département bu Gossas, am nañu 10 379 voix. Pastef moo ci topp, am 9384 voix. Takku Wàllu bu Macky Sall troisième la jël ci département bu Gossas, am 1042 voix. Xayma bi, El Hadj Ndiogou Diène, mooy région bu Fatick, boo ko boolee cinq députés moom moo fi génne. Ñaar département bu Foundiougne, Pastef jël na ko. Ñaar département bu Fatick, Pastef jël na ko. Benn département bu Gossas, Adama Diallo moom moo nekkoon la tête de liste départementale bu Ànd Nawle Marche des Territoires, moom moo ko gagné foofee ci Gossas. Ni nga ko waxee noonu, loolu musul am, moom moo am. Président de la République, depuis presque une quinzaine d'années, moom mooy gagné toutes les élections dans les trois départements, mais li am démb, li ñu gis moom mooy cette fois-ci perdre na les trois départements yi nekk ci région bu Fatick.
Aminata Goudiaby, leer na, ñu koy sant koy gërëm, nekkoon en direct kon ca Fatick ci défaite boobu nga xam te ne Takku Wàllu ak président Macky Sall am nañ ko ca Fatick. Kii di mandataire départemental bu coalition bi indi ci leeral, Meissa Mayakor Diouf, ne li ko waral mooy ay responsable yu bëri yu ñu àndaloon ñu transhumé dem fekki Pastef ba Amadou Ba. Rax si dolli it am na ay responsable yoo xam te ne transhumé wuñu, waaye dañoo ba banque seen loxo, dugaluñ ci du yeb yooyu ñu yàbbiwuñ ci mbir mi, ku ci mel ni maire ba Matar Ba wala président conseil départemental ba Cheikh Kanté. Dañu ciy déglu leeral yu Meissa Mayakor Diouf di mandataire départemental coalition Takku Wàllu Sénégal foofa ca Fatick.
Le président Macky Sall fii ci Fatick, kenn mënul wax que nit ñi dañ ko bàyyi wala ñu ne ko accim, parce que actuellement ñu ngi tribunal di dajale résultats yi, mais probablement fi ñu jëm mooy Pastef nekk ci 27 000, moom mu topp ci ginnaawam nekk ci presque 20 000. Xam nga nag, askan woo xamante ne 20 000 personnes voté nañ la, loolu kenn mënul wax que nit ñi dañ la bàyyi wala nit ñi bëggatuñ la, d'autant plus que gagné nga sa centre, gagné sa bureau, gagné sa commune. Mais coow li mooy dafa am ay coups yu métti yu ñu jël ci campagne bi, parce que ñenn ñi dañoo transhumé, ay maire yoo xamante ne ñu ngi yor suñu bannière te nekk ay maire APR.
Responsable yooyu ngay wax, ñan la? Ndax mën nga tudd seen tur?
Oui, il y a le maire de Mbellacadiao, le maire de Niakhar, le maire de Patar, le maire de Tataguine était investi par Amadou Ba, le maire de Thiaré était investi par les artisans. Fii ci Fatick commune, xeex nañu ba résister, ba téye encore li ñu moom, mais xaw nañ ko ñàkk parce que muy président conseil départemental bi, muy maire bi, yëpp transhumé wuñu.
Cheikh Kanté ak Matar Ba.
Voilà, transhumé wuñu, mais bi combat bi nekk ubbee ba tey gisuñ leen fi. Loolu yëpp nag boo ko dajalee, waaw, pour nga am fa ndam du yomb.
Mu nekkoon Meissa Mayakor Diouf di mandataire départemental bu coalition Takku Wàllu Sénégal foofa ca Fatick, dañ wax ci kon ndërmeelu li ñu am foofu la ca diwaanu Fatick ci élection yi. Wéy ba léegi ci édition spéciale bi, dem ba diwaanu Kër Massar, fekk fa beneen Aminata di Aminata Ba. Aminata, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Foofa ca Kër Massar, résultat yi nu mu fa tëddee?
Waaw, fii nag, El Hadj Ndiogou, soo ba léegi nag ñu ngi ci bërëb CEDA, di Commission électorale départementale autonome bu nekk fii nii ci Kër Massar. Ginnaaw résultat yi nga xamante ne nag fësal nañ ko ci lieu de vote yi nekk ci six communes yu département bu Kër Massar, tendance nag daal di jox ndam parti bi di Pastef. Waaye loolu teewul nag ñuy xaarandi résultat provisoire yi, ndax bu ñu sukkandikoo sax ci njiital CEDA bu Kër Massar, taux de participation mu ngi daal di toll ci 45,26 %. Moom nag Abdoulaye Ndiaye mi nga xamante ne moo ko jiite, muy xam ne nag résultat globaux yi nga xamante ne am nañ ko ci communes yi muy Kër Massar Nord, Sud, Jaxaay ak Yëmbal, yónnee nañ ko waa Sénat. Di xaar nag jamono ji résultat yi daal di génn, ndax sax fii ci Kër Massar am na beneen commission baa ngi ca tribunal bu Kër Massar. Bu ñu sukkandikoo ci préfet bi nga xamante ne préfet bu département bi nga xamante ne jokkoo nañ ak ñoom, ñuy xaar nag résultat yi ñu daal di koy fësal fii ak ngoon wala sax bu yeexee ba yeex fii ak suba, incha Allah.
Jërëjëf Aminata Ba en direct foofa ca Kër Massar. Buñ fa jógee dañuy dem ca Tamba ci penku Sénégal, fekk fa Papa Ousseynou Diallo. Papa Ousseynou.
Oui, El Hadj Diouf.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Naka waa Tamba? Ñëpp ngi si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah. Foofu moom nu mbir yi tëddee ca Tamba?
Waaw, ñu jàpp ni ci région bu Tambacounda, donc rawatina département bu Tambacounda, Pastef daal dina gagné largement ak 20 935 voix. Ku ci topp di Takku Wàllu am 13 195 voix. Jàmm ak Njëriñ nag moom it ñëw am 10 000, maanaam 1091 voix. Ci département bu Bakel tamit ñu jàpp ni Pastef moom moo fa gagné ak 11 636 voix. Kii di coalition bu Amadou Ba doon jiite nag ñëw deuxième position, am 9014 voix. Ensemble nag pour le Sénégal, ki nga xam ne moom mooy meeru Gaabu bi di Issa Samb, ñoom it ñu def jéego bu am solo ndaxte ñoom ñoo génn troisième position ak 2506 voix. Ca Goudiry nag mu mel ni rek li nga xam ne moom mooy inondation bi nag ñoom rek la fa bàyyi, ndaxte Goudiry ñu jàpp ni kii di président bu conseil départemental nekk njiitu tête, maanaam tête de liste Takku Wàllu, donc di Jimo Soirée, moom daa dina gagné fi nga xam ne moom mooy Goudiry, am 10 616 voix contre 2296 voix pour la coalition bi nga xam ne Jàmm ak Njëriñ la, Amadou Ba moo ko doon jiite. Kii di Pastef nag am 7457 voix, ñoom nag ñoo jël deuxième position. Ca Koumpentoum tamit ñu jàpp ni Pastef tamit gagné na fa, moo tax ñoom it big ci guddi ba tey ñu ngi feetu li nga xam ne moom mooy seen victoire. Leneen lu am solo, El Hadji Ndiogou, ca Goudiry nag ñu jàpp benn liggéey bi nga xam ne kii di maire ba nag def na ko, di liggéey bu am solo, ndaxte maire bi boo ko xoolee moom socialiste la, mooy Thiédel Diallo. Ba socialiste nekkee socialiste ba tey moom moo jiite fi nga xam ne moom mooy commune bu Goudiry. Moom dafa génn jàppale ki nga xam ne moom mooy président conseil départemental bi nekkoon ku wàllu Sénégal di Juma Souare, moo taxit mu gagné fi nga xam ne moom mooy département bu Goudiry. Kon luñ ko xaymaa rek ñu jàpp ni Pastef ci région de Tambacounda ñett département la gagné, benn bi nag Takku Wàllu moo ko gagné, muy bu Goudiry bi.
Seynou Papi Seynou Diallo, jërëjëf. Nekkoon en direct kon ca Tamba. Pastef nag gagné fa ñetti département yi, beneen bi nag Takk Wàllu moo ko gagné di département bu Goudiry. Ca Louga la ñuy dem fekki fa su ndaw lañ fa toggal, Nafissatou Ndiaye. Nafi, ñu ngi lay nuyu. Nafissatou Ndiaye, kon xam na dañu àndaat ak moom. Laata loolu dañuy dem ba Sédhiou, Bakary Konté ànd ak moom foofa ca Sédhiou. Foofa nag Pastef tamit moo fa gagné, jël nag ñaari toogu yi nga xam te ne moom lañ leen jagleel ca Assemblée nationale. Leeral rek Bakary Konté.
Résultat provisoire yi nekk fii ci département bu Goudomp, xam nañ ko fu mu nekk nii. Nombre inscrit fii ci département bu Goudomp mu ngi nekk 73 097, nombre de votants nag 40 647, bulletin nul 624, suffrage valablement exprimé 40 023. Pastef daal di am 25 428, topp ci coalition Takku Wallu 5389, coalition Manko Liggéey Sénégal 2169 voix, coalition Jàmm ak Njëriñ 1389, daal ci topp yeneen coalition ak parti politique yi. Taux de participation bi dem na ba 54,75 % fii ci département bu Goudomp. Pastef daal di raflé ñaari siège yi nekk fii ci département bi. Sédhiou tamit loolu lañ fa nemmeeku, ndaxte Pastef daal dina am 19 166 voix, daal ci topp Takku Wallu ak 4079 voix, topp si nag coalition bu Amadou Ba, Jàmm ak Njëriñ am 2570 voix. Donc Pastef moo jël ñaari sièges yi nekk fii ci département bu Sédhiou. Après nag mu topp ci yeneen coalition ak parti politique. Même scénario moo am ci département bu Bounkiling. Foofu tamit Pastef daal di récupérer ñaari sièges yi. Loolu nag day wane ni parti Ousmane Sonko daal na raflé juróom benn sièges yi yépp nekk fii ci région bu Sédhiou. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Bakary Konté. Wéy ba léegi génn réew mi dem ba Mauritanie. Foofu nag Pastef tamit moo fa gagné, ndam lu rëy sax lañ fa am, waaye mbetteel yi mooy coalition And Beesal Sénégal bu Abdoulaye Sylla nga xam te ne moo fa jël troisième, nekk ci ñetteelu place bi, di loo xam te ne lu bette la. Leereel yi ak ndaw la ñu toggal ca Nouakchott, Mohamed Diop.
Bu ñu sukkandikoo ci DECENA, di kuréel gi yor wàllu jongante yi ci bitim réew, parti PASTEF te njiital jawriñ yi jiite ko di Ousmane Sonko nag moo gagné élection yi fii ci Mauritanie, ndax 100 nit yoo wàññ 60 yi moom lañ woteel. Ñaareelu place bi, waa coalition Sàmm Sa Kàddu ñoo ko jël te Barthélémy Dias di maire Dakar jiite leen. 100 nit yoo jël 13 ñoo leen woteel. Surprise bi nag mu ngi bawoo ci coalition And Beesal Sénégal bu Abdoulaye Sylla mi nga xam ne moo jël nag ñetteelu place bi. 100 nit yoo waññ juróom-ñeent yi moom lañ woteel. Tax mu jiitu coalition Jàmm ak Njariñ bi nga xam ne Amadou Ba nekkan fi premier ministre moo ko jiite. Moom Amadou Ba kon nekk ci ñeenteelu place bi. 100 nit yoo jël juróom rek ñoo ko ci woteel.
Beneen surprise bi mooy coalition Takku Wàllu, Macky Sall jiite woon fi réew mi jiite ko. Ñoom, 100 boo jël, ñi leen ci woteel du weesu nag ñeenti nit. Taux de participation bi nag tuuti na lool, ndax 19 dong ñoo wote ci 100 bu ne. Jongante yi nag ñu ngi ko amaleen fii ci Mauritanie ci 49 bureau ak juróom-ñeent fii ci Nouakchott di capitale bi ak Nouadhibou ci bët gànnaaru réew mi ak itam Rosso ci bët Saalum bi. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Mohamed Diop, bu ñu dulee jógee gànnaar, dañuy dellu si fii ci réew mi, dem ba diwaanu Ndar, fu soriwul dara gànnaar, fekk fa nag ndaw lañ fa toggal di Ousseynou Diop. Ousseynou, ñu ngi lay nuyu. Waaw, foofu ca Ndar, Pastef moo fa gagné.
Waaw El Hadj, mën nañu jàpp ni ci département bu Saint-Louis yëpp, ci commune yi nga xamante ni mooy commune bu Gandiol, commune bu Gandon, commune bu Fass, commune bu Mpal ak commune bu Ndar Géej, jàppal ni Pastef daanaka moo daal di gagné bureau de vote yëpp yi nga xamante ni am na fi. Jàppal nag ci lu jëm ci wàllu résultat yi nga xamante ni mën nañu ko tënk rek ci wàllu département bi, bu fekkee ni dañu tënku ci ñi fi bindu woon, toll nañ ci 100 076 006 yu teg 360 ci ay nit yoo xamante ni bindu woon nañ. Dem nañ nag voté ji lu toll ci 80 000 yu teg 155. Bulletin yi nga xamante ni baaxunu toll na ci 406. Fii nag li ñu nemmeeku ci bulletin yi nga xamante ni mujj nañu baax, ñu toll ci 80 007 748. Fii jàppale El Hadj, waa Pastef ñoo fi jiitu, am lu toll ci 54 054 voix. Takku Wàllu Sénégal moo ci topp ak 19 647 voix. Jàmm ak Njariñ am 3025 voix. Sàmm Sa Kàddu am 1889 voix. Gox yu bees am 1181 voix. Ñi ci des nag ñoo séddoo lu jëm ci wàllu baat yi nga xamante ni moo ci des. Kon daal li ñu mën a jàpp moom mooy ci juróomi commune yëpp, El Hadj, ñi di waa Pastef ñoo jiitu fi nga xamante ni mooy ci département bu Saint-Louis.
Commission recensement départemental ñu ngi ci liggéey bi.
Waaw, ñu ngi ci liggéey bi. Léegi dafay jokkoo ak préfet bu département bu Saint-Louis. Xam nga moom mi ngi doon jàpp ci wàllu liggéey bi, ndax information yi ñu doon jot démb yëpp moom ñu ko doon transmettre. Moom nag xam ne na ni incha Allah rabbi commission bi fu jeexee rek ci wàllu résultat yi, ñi njëkk a yónnee information yi mooy la presse, ndaxte bëggunu ñuy am information yoo xamante ni dañ koy sànni fee, ku nekk di commenter ci à sa manière. Moom nag li mu wax nee na daal presse bi bu ñu paree ci wàllu résultat yi rek dina ko jox ngir nag ñun ñu daal koy mën a publier. Lu ci mën dama am daal El Hadj, incha Allah ci kanam daañu mën a publier résultat yi nga xamante ni mooy résultat officiel jëm ci wàllu département bu Saint-Louis.
Incha Allah lépp dina leer ci kanam. Ousseynou Diop, ñu lay sant di lay gërëm bu baax a baax. Bu ñu jógee Ndar, dañuy dem ba Louga, fekk fa Nafissatou Ndiaye. Nafissatou, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Seen résultat ci département bu Louga, foofu tamit Pastef fa am ndam.
Waaw, effectivement, Pastef fa fi am comme commune, comme département bu Louga, 17 communes la am. Pastef daanaka 11 communes yëpp moom moo ko gagné, 6 communes la daal di ñàkk, fu ci mel ni Sakal, Kër Momar Sarr, Syer, Gandé, Guet Ardo ak Yer Malal. Fi nga xam ni nag résultat yi nga xam ne am nañ ko ci commune yi mooy commune bu Njaañ. Commune bu Njaañ nag, nombre d'inscrits ñu ngi toll ci 4682, nombre de votants yi 2693, bulletin ñu 45, suffrage valablement exprimé 2648. Pastef daal di gagné lu toll ci 63,85 % ak 1691 voix. 592 voix Jàmm ak Njëriñ am ci lu toll ci 22,35 %. Sàmm Sa Kàddu daal ci topp, jël troisième place bi, am 61 voix ci pourcentage bu toll ci 2,30 %. Farlu daal ci topp, am 1,35 %, soit 36 voix. Ñeneen ñi nag ñoom seen baat buñ ko boolee dina toll ci 268 voix, pourcentage bi dool toll ci 10,12. Commune bu Léona, El Hadj, Pastef moo fa daal di gagné moom itam ak 3291 voix. Jàmm ak Njëriñ daal di ci toftalu, am 2271 voix. Sàmm Sa Kàddu daal di am 2256 voix, daal di jël troisième place bi. Takku Wàllu tamit daal di am 319 voix. Commune bu Sakal, intercoalition Takku Wàllu Sàmm Sa Kàddu ñoom ñoo daal di gagné, am lu toll ci 3549 voix. Pastef daal di ci topp, jël ñaareelu place bi, am 2833 voix. Maka Bragay di benn commune ci département bu Louga, voilà, daal di am, Pastef daal di am 318 voix, Farlu 94.
Mais Nafissatou, yéen waa Louga amoon ngeen candidat muy Moustapha Diop, ancien ministre, moom mu nekkoon tête de liste bu coalition Farlu. Moom résultat nu mu tëdd?
Effectivement, Instant bi ñoo ngi ci compilation yi ba tey, mais daal li nu mën a jàpp ci résultat lu ñeel wàllum farlu. Moustapha Diop, démb dem nañ ci école bi mu doon voté, di école Kër Sëñ Louga, école ñu koy wax école Ten Ngelaw, fa lañ dem. Mais bi ñu fa demee, gis nañu ñu am na ñaari liste yoo xam ne dafa daal di manqué ñaari bureau. Donc xam nga suñ ko teppee, du ñu mën a am résultat globaux yi pour mën def décompte bi.
Mais gañewu fa benn bureau, gañewu fa benn centre.
Gañewu fu fenn fii daal, daanaka Pastef moom moo gagné lépp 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 lépp.
Jërëjëf Nafissatou Ndiaye, nekkoon en direct kon ca Louga, ñu koy sant ci li gërëm bu baax a baax. Bu ñu jógee Louga, dañuy dem ba diwaanu Dagana, ca Richard Toll, fekk fa Mamadou Diagne. Diagne, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou, ñu ngi lay fay.
Sant Yàlla bu baax. Naka waa Dagana? Ñëpp ngi si jàmm ak Richard Toll?
Ñëpp ngi si jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah. Foofu tamit Pastef fa raw, moo jël ndam li.
Waaw, Pastef mooy jël ndam la si biir département bu Dagana, département boo xam ne depuis 2012 ba tey mën nañ ni kii di président bi fi nekkoon di Macky Sall moo ko doon gagné. Waaye même si présidentielle yi sax, président Macky Sall moo gagné woon, mais Dagana daal mën nañ ni tey am na leneen lu fi xewaat loo xam ne daaw fi xew, ndax Pastef si 11 communes nekk si département, Pastef moo gagné huit communes yëpp. Ndax boo si demee commune bu mel ni Diama, Pastef am na fa 4479, Jàmm ak Njariñ am fa 2133, Takku Wallu am fa 2989, mu nekk écart 1490 voix. Commune bi si mel ne Ross Béthio, Pastef am na moo fa gagné ak 2402 voix, Jàmm ak Njariñ am fa 534, Takku Wallu am fa 1169 voix, écart bi di 1233. Bu dee Rosso Sénégal, Pastef am na fa 2357 voix, Jàmm ak Njariñ am fa 430, Takku Wallu am fa 1436 ak écart 921 voix. Commune bi si mel na Richard Toll, ndax Richard Toll mooy commune ki fi nekkoon jiitum Assemblée nationale, docteur Amadou Mame Diop, mais moom dañ ko investir si liste nationale bu coalition Takku Wallu si cinquième position bi. Mais li xewoon si présidentielle mooy xewaat si législative, ndax Pastef da nga gañewaat fii nga xam ne mooy si biir commune bi, ndax Pastef mi ngi fa am 9070 voix, Jàmm ak Njëriñ am fi 1357 voix, Takku Wallu am fi 5483 voix, mu nekk différence 3587 voix. Commune bi si mel na Ronk, Pastef ma nga fa am 4148 voix, Jàmm ak Njëriñ 867 voix, Takku Wallu 1489 voix ak écart 2659 voix. Commune bi mel na Mbaan, ki nga xam ne mooy tax Pastef am na fa 2749. Mbaan mooy fief ministre Yacine Fall, ministre bi ñu dénk affaires étrangères, intégration africaine, moom Mbaan la dëkk. Pastef gagné na fa lu toll ci 2749 voix, Jàmm ak Njëriñ 1808, Takku Wallu 1637, mu am écart 941 voix. Ndomba Sanjiri, Pastef am na fa 833 voix, Jàmm ak Njëriñ 398 voix, Takku Wallu 545 voix, mu nekk écart 288 voix. Ñiic jaa ñiic moom Pastef da ka ñàkk, ndax Takku Wallu moo ko gagné. Ñiic, maire ba di Adama Sarr, moom la ñu tegoon si ginnaaw Oumar Sarr mu nekkoon si plein am. Moom mi ngi Pastef ma nga fa am 1389 voix, Jàmm ak Njëriñ 500, Takku Wallu 2633 voix, mu nekk écart 1244 voix. Gaaya nga xam ni kii di Abdou Khadre Ndiaye mi nekk tête de liste départementale coalition Jàmm ak Njëriñ, nekk tamit maire ba, moom dañu ko gagné foofu si biir commune am. Pastef moo ko fa daal di gagné, ndax Pastef ma nga fa am 1573, Jàmm ak Njëriñ am fi 1547, Takku Wallu 366, muy écart 26 voix. Bokkal ba tey Takku Wallu moo ko gagné, Pastef dafa ñàkk, ndax Pastef ma nga fa am 1542 voix, Jàmm ak Njëriñ 591, Takku Wallu 2527 voix, mu nekk différence 985 voix. Bu dee Dagana, ku ne Dagana ne Oumar Sarr, maire ba nekk tamit tête de liste départementale intercoalition Takku Wallu Sàmm Sa Kàddu, moom dafa gagné commune am, ndax ma nga Pastef ma nga fa am 3098 voix, Jàmm ak Njëriñ 152, Takku Wallu am fa 4106 voix. Oumar Sarr daal di leen gagné différence bu toll ci 1008 voix. Mais bu ñu boolee lépp lépp ci département bi, Pastef moo ko gagné, ndax mi ngi amee 33 640 voix. Jàmm ak Njëriñ am 10 317 voix, Takku Wallu am 24 376 voix. Kon tey Dagana jóge na ci loxoy ki nga xam moo fi nekkoon njiitu réew Macky Sall, dem ci loxoy Pastef. Bu dee côté Podor, ndax préfet bi ñuy déggante moom mi ñuy xamal ne 15 résultats globaux di disponible. Ndax li waral loolu lenn kese la, muy xam nga crue fleuve Sénégal avec l'accès de barrage Manantali bi ak ni ñu doon jëlee nit ñi di leen yóbbu ci yeneen zone pour ñu fay voté ak yooyu, moo tax résultats yi ñu yéex see jot. Mais sous préfet bu Thillé Boubacar moom jox nañu résultats yi nga xam moo nekk ci arrondissement bu Thillé Boubacar. Foofu nombre inscrit, c'est 41 788. Nombre votant, c'est 20 644. Suffrage valablement exprimé, c'est 20 469, soit un taux de 49,02 %. Pastef ma nga fa am 4652 voix. Coalition Jàmm ak Njariñ am ci 7722 voix. Takku Wallu am 4860 voix. Sàmm Sa Kàddu am 202 voix. Alsar bu Racine Sy, xam nga ku ne Podor ne Racine Sy, moo doon tête de liste Alsar. Ma nga am foofu ci arrondissement bu Thillé Boubacar 1266 voix. Donc boo xoolee arrondissement bu Thillé Boubacar, coalition Jàmm ak Njariñ moo fa jiitu, teg si Takku Wallu, teg si Pastef, teg si Alsar. Sàmm Sa Kàddu ñëw cinquième position. Mais démb ñu ngi ko doon wax direct, bu dee au niveau communal moom, Pastef moo gañ commune bu Podor. Bu dee commune bu Mairie ak bu Ndioum, kii nga xam ne mooy coalition Jàmm ak Njariñ ñoo ko gagné. Bu dee commune bu Walalde, Takku Wallu ñoo ko gagné. Loolu daal lañ mën a amagum foofu au niveau de Podor en attendant 15 heures résultats globaux yi di génn, El Hadj Ndiogou.
Incha Allah, jërëjëf Mamadou Diagne, ñu bàyyi la kon nga toppal ñu yëpp. Mu nekkoon Mamadou Diagne en direct kon foofa ca Richard Toll. Élection yi nga xam te ne nag moom la am démb, di élection yoo xam te ne coalition yi ñu ci ràññee mooy Pastef ak ñu ñu àndal, waaye tamit yeneen ñetti coalition yu mag yu opposition bi, Sàmm Sa Kàddu, Jàmm ak Njëriñ ak Takku Wàllu. Am na tamit ñeneen ñu bokkoon, ñoom nag daanaka seeni résultat demewu ni, waaye neneen loolu du dara garaawul. Li ci am solo rek mooy ci démocratie ku nekk da nga ne war a joxe sa xalaat, ñu déglu la, Anna Rocha.
7 weer ci ginnaaw, Amadou Ly Akile bokkoon na ci ñi gunge coalition Diomaye Président ci ñetteeli alternance politique fii ci Sénégal. Waaye ci élection législative anticipée yi ñu doon amal démb, homme d'affaires bile dafa jël dogal taxawal coalition boppam di coalition Wareef, amoon liste ci 10 département ak 6 ci biir réew mi. Amul lenn lum ci rëccu.
Ku bëggul daanu bul dem bëre, booy bëre ji da ngay daan di daan. Wàññi boo gis benn lay tàmbalee. Ñun suñu coalition day door a juddu, mais li tax ñu taxawal ko rek mooy am gëm-gëm ak pas-pas, bokk ci ñi nga xamante ne dañoo bëgg a defar réew mi. Parce que réew mi bëri na ñoo xamante ne peut-être seen gis-gis ci wàllu politique mooy naa fexe rek ba bokk, naa fexe ba am cër, naa fexe ba am loo xamante ne dénk nañ ma ko may doxal, te peut-être bon sama doxal boobu nag xëy na sama intérêt bopp moom ma tax a gën a jóg intérêt askan wi. Ñun bokkuñu ci ñooñu. Yàlla def na ay chef d'entreprise lañu, yor suñu bërëbu liggéeykaay, am gis-gis bu ñu am ci réew mi, am yéene bu ñu am ci réew mi, moo tax ñu soobu ci politique. Donc ala kulli haal nag, képp ku soobu ci bëre da nga bëgg mooy gagné. Donc ñun lu ñu yaakaaroon vraiment, lu ñu doon séntu mooy bu tuuti bu tuuti Wareef waroon na mën a am benn ba ñaar ba ñetti ay député yoo xamante ne war nañoo mën a dugg ci liste nationale bi. Mais voilà, ñëpp gis nañu élection bi ni mu demee, am na lu bëri loo xamante ne mën na koo expliquer.
Amadou Touba Niane daaw la taxawal partiyam bi mu tuddee Mouvement citoyen et politique Wax Jëf ak parti bi di Garab ADS, mu soobu ci langue politique bi. Mu nekkoon gulet mu bokk ci ay élection fii ci Sénégal. Nee na li ëppoon solo mooy bokk ci élection yi.
Li ci nekk rek moom mooy ni peuple bi choisir na te Pastef lañ joxaat bopp. Man nag jàpp naa ni Wax Jëf moom am na ndam. Xamuma ba xam ndax plus fort reste dañ ci bokk ou pas, mais li wóor bu wóor mooy am nañu ndam, ndax benn juddu ci menn at, at moomee nga déposé ci ne da ngay dem élection, ñu nangul la ko ba noppi, nga dem ci élection wëlbatiku nga incarné discours boo xam ni ñi koy déglu ñëpp dañ leen daf leen koo bàyyi xel. Loolu yaakaar naa ni bariwul parti boo xamante ne mel na noonu, juddu ci même at, dem ci même at élection.
Famara Ibrahima Cissé yàgg na yëngu di xeex ngir intérêt ñi jëfandikoo banque, jaarale ko ci association bi di ACSIF. Waaye dimanche mel na ni baatam bi ñu bari dégguñu ko.
Waa ñun Sàmm Sa Gafaga Sàmm Sa Ëllëg ACSIF ñoo ngi toujours di déglu résultat yi, ñu ngi koy collecté, ñu ngi collecté lu ñu jot a am. Aussi may remercier ñëpp ñi nga xam ne dañoo votel ACSIF, Sàmm Sa Gafaga Sàmm Sa Ëllëg, di leen encourager tamit, di leen wax rek ni ñun ñu ngi collecté, xamaguñu nan lay demee, mais en tout état de cause ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, parce que am jox nañu bopp projet bi nga xam ne ñun dañ ko porté woon pour yóbbu ko Assemblée nationale. Mais aussi di wax rek ni peuple sénégalais, c'est un grand peuple.
Yeneen coalition yu bari yu bokkoon ci jongante bile Amuñu woon occasion ngir ñu dégg seeni baat, ndax jamono yi langue politique gi nu mu tëddee, parti bi féetee ci nguur gi Pastef ak ci beneen wàll gi yeneen ñetti coalition gën a mag ci opposition bi.
Ana Rocha, ci élection yi nag am ko ci ràññeeku di Tahirou Sarr, di njiitu les nationalistes, jël li ñu moom. Moom nag xalaatam moo di ne dafa may doxandeem ñëw ci réew mi ak i moo li doomu Sénégal yi moom waral sax moom mu gis ne mbir moom dañ ko war a soppi. Mel na ni nag askan wi déglu nañ ko, ndaxte ñu bëri sànni nañ ko seen carte. Ban jàngat la ñu mën a def ci loolu le? Gëstu Mohamed Ali mu wax.
Def na 4 jàpp 5 at biñ ko commencé gis ci wetu Pastef, waaye Tahirou Sarr ci campagne électorale bi la gën a am audience. Moom mooy révélation élection législative yi ñu génn. Ibrahima Bakhoum, journaliste, analyste politique.
Façon boobu doon na am, waaye jëf waxee ko ni ko Tahirou Sarr waxee ci jamono yu mel nii, ci waxtu élection, maa ngi koy soog a dégg man laa wax, te jàpp naa ne musu fee am su mel noonu. Léegi nag ñi koy déglu, bul fàtte ne ñoom tamit dañoo dem ba mu yàgg ñu miin a dégg waxi politique yi, commencé am ak yeewute ci wàllu politique. Ñenn ñi xam li xew ci bitim réew, ñu ne nag comme ñeneen ñi ñoom ñu ngi ñëw suñu réew dañuy teg lii, te ñun bu ñu demee feneen ñu xatal. Léegi nag kenn ku nekk toog këram.
Boo xoolee bu baax discours am bi dafa porté ñi bëri ñuy koy déglu. Loolu la kii di docteur Demba Gueye wax, nekk analyste politique, nekk itam jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop de Dakar.
Léegi discours boobu nag moom la Tahirou Sarr capté, formaliser ko, def ko un discours politique, def ko une idéologie politique. Te loolu aussi dafa am ci dëkk yëpp. Boo demee France am na fa, nga dem États-Unis am na fa, nga dem Angleterre am na fa. Loolu ay discours la yoo xam ne discours yu existe la ci politique, te am na parti politique yu ko exploité comme France ba nekk deuxième parti politique sur le plan électoral.
Waaye ndax Tahirou Sarr am na avenir politique Sénégal? En tout cas surfe na ci ay thèmes yu bëri yoo xamante ni tax na tey jii mu imposé wu, waaye Ibrahima Bakhoum buggul li nu mel.
Bés bu demee Assemblée nationale, Yàlla xam man kan ñaata voix la am, xaw ma ko, waaye bu Yàlla dogalee moo dem Assemblée nationale, wax ya mu fay wax di ko waxee ne ba ñu dégg ko, na fàttaliku ne Sénégal yi tamit ñu ngi dem feneen, ñu ngi jël ay gaal dem ci leen réew.
Docteur Demba Gueye ne ça dépend avenir boobule.
Am na avenir ci politique Sénégal tant que Sénégal mu ngi nekk pays boo xamante ne pays bu dynamique la sur le plan économique, pays boo xam ne émigré yaa ngi ñëw. Tant que condition yooyu mu ngi am, mu ngi réunir, Tahirou Sarr defe naa am na place comme tout le monde.
Nu mantamel kii di Tahirou Sarr wone na boppam ci ay thèmes yu mel ni émigration wala identité nationale, comme ni ko Marine Le Pen di defee fële ca France ci wàllu extrême droite.
Mouhamed Ali Mouba, jërëjëf. Wëy ba léegi ci édition spéciale bi jagleel ko élection yi woon démb ak résultat yi, dañuy dem léegi ca diwaanu Kédougou, fekk fa Ibrahima Jabaxate mi ñu fa toggal. Jabaxate, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène, di duy ñëpp.
Jërëjëf. Foofa ca Kédougou, ni résultat département ba tëddee?
Waaw, bu ñu sukkandikoo ci commission départementale de recensement des votes yi, daanaka daal parti Pastef jël na ndam li ci ñetti département yi. Bu ñu demee fale ci Salémata, nombre d'électeurs inscrits ñu ngi tolloo ci 11 481, nombre de votants 6607, bulletins nuls yi ñu ngi tolloo ci 77. Ñi nga xam ne suffrage valablement exprimé moom mu ngi tolloo ci 6530 voix. Foofu parti Pastef moo jël ndam li ak 2704 voix, topp ci kii di coalition Jàmm ak Njëriñ am 1046 voix. Ñetteelu place bi nag mu ngi ci ay loxo yi coalition Dundu te ñu am 627 voix. Fële nag ci département de Saraya, ñi fa jot a bindu ñu ngi toll ci 19 498 électeurs, nombre de votants yi ñu ngi toll ci 11 625, bulletin nul yi 143, ñi nga xam ne suffrage valablement exprimé mu ngi toll ci 11 482. Foofu tamit Pastef les Patriotes ñoo fa jiite ak 5555 voix, topp ci coalition Manko Liggéeyal Sénégal, ñu ngi am 2059 voix. Ñetteelu place bi mu ngi ci loxoy coalition Jàmm ak Njëriñ, ñi nga xam ne ñu ngi am 1859 voix. Fii ci département bu Kédougou, ñi nga xam ne jot nañu fi bindu ñu ngi toll ci 41 434 personnes, votants yi ñu ngi toll ci 21 069, bulletins nuls yi ñu ngi toll ci 231. Ñi suffrage valablement exprimé mu ngi toll ci 20 838. Fii tamit parti Pastef les Patriotes ñoo jiite Ak 10 143 voix, topp ci coalition Takku Wàllu Sénégal ñi am 3500 voix. Ñetteelu place bi mu ngi ci loxo coalition Jàmm ak Njëriñ ñi nga xam ne ñu ngi am 3263 voix. El Hadj Ndiogou Diène.
Jërëjëf Ibrahima Diabakhate, nekkoon en direct kon foofa ci Kédougou. Bu ñu jógee Kédougou, dañuy wàcc si ñëw ba Saloum, ci Kaolack, fekki fa Fatou Mbow. Fatou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo, El Hadj Ndiogou.
Résultat département Kaolack, foofu tamit Pastef moo jiitu.
Moo jiitu ci région bi sax la ñuy wax sax, ci ñetti département yëpp moo fi jiitu. Waaye nag résultat yi nga xamante ne jot nañ ko jamono bi ñu toll nii mooy département bu Kaolack ak bu Guinguinéo. Bu ñu ñëwee fi nga xamante ne mooy département bu Kaolack, lu toll ci 253 829 ñoo inscrit ci liste électorale yi. Ñiy voté ñu ngi toll ci 110 761, valablement exprimé di 110 149. Pastef moo daal di jiitu ci kanam ak lu toll ci 67 114 voix. Taux bi nag ñu ngi toll ci 60,59%. Topp ci coalition Takku Wallu Sénégal ak 17 430 voix. Ñetteeli place bi nag li di coalition bi Fédération du Renouveau moo jël ñetteeli position bi ak 5125 voix. Coalition Jàmm ak Njëriñ occupé nag lii di quatrième position ak 4105 voix. Coalition Sàmm Sa Kàddu nag ñëw ci juróomeelu place bi ak lii di 3867. El Hadj Ndiogou, ñu fàttali leen ne taux de participation au niveau du département Kaolack nag lii di 43,64 % la. Ñu ñëw ci département bu Guinguinéo, Pastef tamit nekk ba tey ci bopp bi ak lii di 116 580 voix. Taux bi nag di 52,6 %. Deuxième position bi di coalition Takku Wallu ak 9220 voix. Jàmm ak Njëriñ ñëw ci troisième position ak 2 358 voix. Lii di La Marche des Territoires Ànd Nawle moo jël quatrième position ak 364. Coalition Jàmm Sàmm Sa Kàddu ñëw ci cinquième position ak 268 voix. Lii daal la ñu mën a jàpp jamono bi ñu toll nii ci ñaari département yi nga xam ne am nañ ko. En attendant na ñuy xaarandi lii di résultat globaux yu département Nioro.
Nioro. Jërëjëf Fatou Mbow en direct kon foofu ca Kaolack. Ñi département Kaolack ak département Guinguinéo, seen résultat génn na, ñuy xaar léegi résultat yu département bu mujj di ñetteel département bi, di département bu Nioro. Gannaaw génn bi ñu génnee ci élection yi législative yi ñu doon amal démb, laaj bi di ne lan moo na nekk ëllëgu opposition bi nga xam te ni bëri woon nañu ay mbër ak i coalition ci wote yi, waaye amuñu ndam ci kanamu Pastef. Léegi nag lu nar a doon taxawaay bi ak seen ëllëg? Gëstu Nafissatou Sylla. Nafissatou Sylla la ñuy àndal ci gëstu bi mu jëm nag ci ëllëgu opposition bi gannaaw bi ñu daanoo ci kanam ñi nga xamante ne ñooy waa Pastef. Léegi nan la ñuy fas yéene doxalee ñoom opposition bi, lu nar a doon seen ëllëg? Daañu ci ànd ak ki nga xamante ne mooy Nafissatou Sylla. Kon léegi lay doon mu jëm nag ci coalition opposition bi, Sàmm ca Kàddu, Jàmm ak Njëriñ wala bokk Takk Wàllu, ku nekk demaloon boppam. Léegi nag nan la ñu war a def ak luy seen ëllëg? Tontu li dañ ci ànd ak Nafissatou Sylla ci gëstu bi mu ci def.
Jàkkaarloog régime bi taxaw temm, opposition bi nag dafa mel ni dana am taxawaay bu yees bu mu war a taxawee. Ci ban anam lay doon? Faw rek ñu xalaat ci, bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Sy Albert di politologue.
En ce sens que est-ce qu'on ira vers une recomposition plus idéologique suivant les
Bon, xëy na du yomb pour ma exprimer wu joxe yenn analyse yi, waaye am na ay questions yoo xamante ni fokk ñu laajte ko, ñu posé ko: ndax opposition bi dina recomposé wu si identité politique, libéraux yi ànd wala socialistes yi, et cetera.
Sur les grandes familles politiques, ou est-ce qu'ils vont continuer leur autonomie?
Waaw, kon noone camp politique boo gis dafa am melokaan bi ko tax a jóg, ku ci ne am basama, waaye ba xam dinañ mën a bokk dëkkin ak doxalin. Mamadou Sy Albert.
Ça va pas être facile. La recomposition sur la base des familles
En tout cas, nu mënta mel, opposition bi moom, pour mu recomposition moom dina am, te naka noonu itam société civile bi du fokk mu renouveler wu ak mouvement citoyen. Donc dina am lame de fond boo xamante ni dina leer. Léegi nag, question bi mooy ndax ñoom ñëpp dañuy aligné ci même ligne wala dañuy ku nekk dina demal boppam.
C'est un problème de leader, c'est un problème aussi de leadership. Si vous prenez les socialistes, c'est la même chose.
Assane Samb di analyste politique jàpp ni opposition bi dëkkandoo, xàccandoo ak di doorandoo mën naa doon lu yomb. Li ni mel sax gis nañ ko ci campagne électorale bi ñu génn, ndax am na ab intercoalition bu ci juddu.
Damay jàpp rek ne opposition bi li ko may chance mooy
jotoon Du yomb recomposition bi ci wàllu famille politique, comme parti socialiste ànd ak socialiste yi, libéraux yi ànd ak libéraux yi, du simple noonu, ndaxte boo jëlee tey ji libéraux yi, APR ak ñi mu àndal PDS, daanaka am na ñaari échec ci élection yi ñu génn.
Collaboré na ci. Donc waxtaan yooyu ñu defoon avant législative moo leen di dimbali après.
Waaye ngir mu gën a mën a yomb, faw ñu jublu ci nu mu gën a gaawee. Assane Samb.
Parce que bu ñu fekkee dañu bëgg a collaborer assemblée, du jafe pour constituer groupe parlementaire ak yeneen. Su fekkee également dañu bëgg a collaborer.
Est-ce que parti yooyu mun nañ reconstituer wu ci benn plateforme, ci benn formation politique? Man jàpp naa ni dina métti trop, ndaxte parti yooyu léegi moom am nañu faiblesse yu bëri te nekk nañ ci crise. Donc ay parti yu nekk en crise la, problème de leader ak de leadership dina posé bu baax a baax.
Voté ndoo ci ay projet de loi yi am wala proposition de loi wala def beneen liggéey bu mën.
Ëllëgu opposition bi gannaaw bi ñu génnee ci wote yi ak résultat yi ci génn di ndam lu rëy boo xam te ni waa Pastef am nañ ko. Ñoom waa Pastef sax waroon nañu ànd ak kii di seen secrétaire général par intérim di Ayib Daffé, waaye mbir yi jàppandiwul. Di àndoon na nag moom sànq ci français bi ak Georges Déthié Diop. Kon mbokk yi, foofu leen yem. Mu nekkoon édition spéciale ñu jagleel ko résultat yi tukkee ci wote yi tabbuk député yi, élection législative anticipée doon am démb ci Sénégal. Pastef am ci ndam loo xam te ne ndam lu rëy la. Ñuy xaar nag fi mu toll nii résultat yi war a génne ci commission départementale de recensement des votes, naka toon tam résultat yi mujj yi nga xam te ne Conseil constitutionnel moo ko nar a siwal. Ñuy gërëm bu baax mbokk yi ñu doon déglu boobaak léegi ci machine bi Maysa Mbaye ak Amady Ndiaye, ca production Cheikh Tidiane Senghor, di gërëm.
RFM. Chers clients, conformément à la réglementation bancaire, Coris Bank International lance une campagne de mise à jour de vos informations. Cette démarche obligatoire vise à sécuriser vos transactions et à renforcer la fiabilité de nos services. Une équipe dédiée est mobilisée pour vous accompagner dans cette opération simple et rapide. Nos agents vous contacteront par téléphone ou par mail et votre collaboration est essentielle pour maintenir vos données à jour. Avant le 30 novembre, Coris Bank International vous remercie pour votre confiance et votre soutien continu. Pour plus de renseignements, contactez-nous au 33 922 53 53.
Dakar Bamako, juróom-ñaari yoon semaine bu ne, Air Sénégal rek la am. Dundu leen noflaayu sunu roplaan yi altine ba dibeer ci ay waxtu yu noppale, te nag jeexul lu ko dalee 9 fan ci weer.